Ñëw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suma papa Pape Diop bu baax a baax a baax, di sant suma yaay bu baax, di sant suma sëriñ Mama Samb borom Ngàcc Fall, di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fa mu jóge. Di wootaat, di woo suma sëriñ suñ Seex Daaru Fall, suñ Seex Jëmm Fall ak Baye Udo, njabootu paaleen bi yëpp, ndax man paaleen bi képp laa yaakaar. Fan yii laa am tout tànk, tuddee ko borom Ngàcc, am sama taaw tuddee ko Cheikh Ibra. Kon kooku Baye Fall képp ko ñor, alalu àdduna ñoru ko. Su ma neexoon nit ñu am xaalis ñi ñu ngi fi, te koo si jox sa doom dina la jël teraanga defal la.
Dëgg la.
Mais man dama ko def te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Waaw, di dund Cheikh Ibra bi képp ñor.
Borom Ngàcc xaritu HBK la.
Waaw, loolu am na.
Xamante ngeen yéen ñaar bu baax, je sais, xam je sais HBK nga ni. Ndeysaan, Yàlla Yàlla yokk leeram.
Dalal na ma ca këram.
Ca nga waaw. Waaw, Ngàcc.
Ma dem, mu ne ma tëddal ci lal bi. Ma ne ko déet, ñëw ma ko def, mu ne ma bërëngu.
Moom la.
Tëdd ci lal bi bërëngu.
Ndeysaan, kookoy borom Ngàcc, Mama Samba Modou Moussa, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
La ma dem bàyyi ma.
Ndeysaan.
Ba ma demee ba koy bëgg a miin.
Ndeysaan.
Fa la ma bàyyee. Loolu moo nekk lu gën a métti si àdduna.
Ndeysaan, looloy àdduna.
Mais Yàlla baax na ba bàyyi na ma fekk bàyyi Daaru Fall ak suñu cee jëmu Fall.
Ndeysaan.
Maa ngi gis borom Ngàcc.
Ayca léegi Youssou Ndour, Youssou Ndour saa waay, temps yi dama ko gis dafa soppeeku.
Waaw Modou, avant may wax dara, xam nga damay ñaanal Quench ndam.
Ndeysaan.
Ndax combat ñëw na jàppale ma contact, mooy xëy na contexte bi nu mu demee la.
Waaw.
Xam nga mënu ko. Mais man nag sañ naa ko ñaanal ndam.
Nga wax waaw.
Sañ naa ko ñaanal ndam, xam nga, ndax suma mbokku lébu la. Combat bu ma mos a am rek ñëw na jàppale ma contact.
Léegi
mais combat bi mënu si dugal loxoom ndax nu mu demee la.
Waa ji daa changé.
Waa Take champion la, kii waroon nañoo bëre bu yàgga. Xëy na tey la ko Yàlla tudda. Champion la te mbër la. Xam nga maa ngi waaj ànd ak sumay mbokk, di nuyu suma famille yëpp, xam nga di jël nuyoo bi, xam nga di ko teg suma mag bu jigéen monsieur délégué ñëpp. Di ñaanal.
Balaa ñuy ñëw si ñaan, yéen ñaar li ngeen ñaanalanteeg di lii dafa yomb. Wax leen ci seen diggante. Waxal ci kii saa yi la wax ci kii.
Modou.
Waaw.
Kii moo la gën a xam ne làmb ji day metti, nekkuma lu yomb wala lu genre mel noonu.
Yow sa combat yi ma xam yëpp a metti.
Làmb ji nii.
Ah.
Soxla ma si conseil kenn, ma yëfi bopp laa jël bi combat bi taxawee.
Waaw.
Man maa jël sama appartement di ko fay 175 000 dem lëlu. Làmb ji daf ma jaral.
Waaw Modou moom xëy na boppam la wax.
Waaw.
Moom dafa am fu mu jógee, ma am fu mu jógee. Xam nga.
Bàyyi ma téye.
Wallahi azim bëgguma lu yomb. Man combat bu yombee sax.
Te fi ngeen jógee
Combat bu yombee sax mooy loolu. Man balaa mën a gën a nekk ak gaynde rek combat bi metti.
Fi ngeen jógee yéen ñaar ñëpp neexul.
Fi ñu jógee neexul, looloo tax combat bi xam nga nekk combat boo xamante ne nii sama bakken laa si gar.
Modou ki dawul sama yaram, man njóobeen bi rek laay topp. Déggoo ma de.
Maa lay dégg bu baax.
Youssou Ndour dawul suma yaram, man njóobeen bi képp laay topp.
Waaw loolu am na si droit, man tam njéyeen bi rek laay topp. Billaay walaay. Xam nga lu may ci si combat bi di nuyu waa Jokkul kaw gi yëpp, di wax ne xam nga su ma rakk Tafa Pay doomu Jokkul am na combat alukara na tëngee jëpp génn. Gis nga Modou.
Da ngay xeex ak kii.
Ñun autorité yi dañu desee jàppale.
Wuyul kii.
Non xaaral ma ñëw rek, loolu dinaa ko wax.
Après nañ ko wax si fin.
Gis nga autorité yi nekk Tëngéej ñu fal leen ay maire, mais dañu war a jàppale promoteur bii mu Iliman. Moo tax kenn lu mu Alimar ñu ngi koy sant di ko gërëm, di nuyu Ndiaye, di nuyu Mbaye Seck, waa Sénégal moo yëpp, xam nga Diop.
Nee na ñeme woo xeex ak moom.
Diop nekk ba ma Diop nekk ba Ndar, maa ngi koy bëggee.
Waa ñëwal ci kii, nee na ñeme woo xeex ak
Di nuyu Balaye Fall.
Waxal si làmb ji man ak yow.
Non Take instant toll nii moom non lépp loo bëgg rek maa yow dinañ si dem. Billaay walaay mbër Yàlla mi xam na ne yow dawoo sax sama yaram. Walaay azim xam naa ne nag champion nga, gaynde nga, mais loo bëgg laa ma jël rek maa la gën a bëgg. Di nuyu suma
Mais ñëwal.
Alxuraan li ngay wax dëggul si yow.
Di nuyu sama doomu ndey.
Waaw waxal fii si.
Li ngay wax dëggul si yow, dama lay xool rek nga xam ne li ngay wax.
Take li ma wax dëgguloon ci yow, du ma jël avance bi, du ma jël avance.
Yow arbitre prix moo la fa bàyyi.
Arbitre
amul lu may am xel ñaar si sa jëmm ji.
Wallahi azim.
Ma tëdd sax ba xalaat ne dama.
Wallahi azim man du ma tëdd. Billaay wallahi talaay du ma tëdd ba xalaat ne dama war.
Dëgg de, lu mel ni midi laa lay wax te dinaa la teg lu ne nder.
Mënoo ma teg lu ma.
Li may yëpp instant yi doon.
Yàlla min tiim xam na ne mënoo ma teg.
Dama lay teg fële.
Amoo coffre.
Waaw baax na.
Amoo coffre.
Arbitre ne Man nga new ma instant dama toj bu baax
Ni nga ngandee nii amoo ko doole. Amoo ko doole barki borom Touba. Amoo coffre, dama nga liggéey sa coffre.
Dama ne la instant dama
Amoo coffre, dama nga liggéey sa coffre. Loolu laa lay conseillé mbër.
Su ma la jàppee ay coffre ak yooyu yëpp.
Wala azim bu ñu xoolal suñuy billaay wala azim.
Xoolal fooy daanu sinon ay métti yow.
Suñuy nopp bu tegoo ma daan la.
Yow làmb ji xoolal, lépp loo si bañul rek bañu ma ko si.
Taxe rek.
Lépp loo si bañul bañu ma ko. Xam nga yow maa yow waroon nañoo bëre.
Ak Serigne Bamba.
Waroon nañoo bëre bu yàgg.
Billaay wallaay.
Xëy na tey la ko Yàlla tudd.
Sëñ bi dawoo sama yaram, man njóobeen bi moo ma yéem.
Man njéyeen bi moo daw sama Moo daw sama yaram man.
Déggoo ma de. Bédé bédé bi ngay wax.
Wallaahi azim mbër.
C'est bon, c'est bon.
Mbër am nga combat.
C'est-à-dire mënu ma leen dara, dama leen
jaar si làmb jaaroo fa. Di ñaanal doomu dàng Yàlla may ko ndam.
Ndeysaan.
Kaw Fils de Balla. Di ñaanal xam nga Gamou Gueye Yàlla may ko combat. Ronaldo Yàlla may ko combat.
Waaw.
Loolu may di profité ah.
Bàyyi ma teel leen, bàyyi ma teel la.
Quench suma mag la, suma xarit la. Ñoo bokk igri. Dama koy ñaanal ndam.
Ndeysaan.
Mais nit ku ne da nga am sa nit.
Waaw.
Mais Lac Rose dama bëre rakam.
Waaw.
Pare. Mu yëkkati téléphone am woo ma. Waaw, maanaam loolu nekk geste bu ma yéem.
Ndeysaan.
Man aw ma habitude sax di xaritoo ak mbër. Mais daf ma wax loo xamante ne maanaam dafa daw suma yaram. Mooy mu ne ma nga am combat nga ñàkk am combat dama ci dugal sama loxo par force. Loolu nekk loo xam ne lu ma touché la. Waaw, doo xoolee depuis combat moom Quench mu taxawee sax xaw ma lan laa ko war a wax. Ndax man Baye Fall laa, xaw ma lii tamit.
Mais noonu la, sport la, sport mooy boole.
Dama ko bëgg a laaj foofu quoi. Léegi Non, dama ko bëgg a laaj yow, kon yow kan nga faral foofu?
Bàyyi ma teel la.
Ko jigéen faral ka laay faral yow est-ce que ça va?
Noonu la war a demee nag. Gis nga man Quench mi suma mbokk la, mais bi ma dajee yow dama ko jël écarté ko.
Yow est-ce que am nga xel yow?
May laaj, dama lay laaj léegi.
Waaye léegi woote leen, garaawul garaawul garaawul, yooyu yëpp ay détails la. Aja.
Di wax sponsor yi, waaw nii la affaire yi moom, sponsor bi si bëgg lu baax, bëgg ñuy jënd si produit mbër yi ñooy doxal seen produit. Ku ci ñëwul si mbër yi duñ jënd sa produit. Fi nekk nii nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, yi Baye Fall yi ñëpp di si jënd.
Wooteel.
Waaw, di profité di woo suma gars yi ma àndal, ku si mel ne Jibi Kawe sama lawbe bi. Daf ma bëgg te Yàlla rek tax, ak Talla Baye Fall ak Assane ak Neko Réel. Di woo suma boy ñoom Louis yaa Bébé Diop ak Baye Fall yëpp daal, surtout waa Seras nag. Di leen dolli, di leen woowaat ne leen làmb ji seen làmb la mafia. Di woo ñoom Taxe, ku si mel ne Taxe, ñoom Père Laay, ñoom Père Ousmane, waaw Taxe bu mag, ñoom xam nañ lu mu leen di wax bu baax a baax a baax.
Taxe bu mag.
Di woo xaa jële, ndax tey jii dama waroon yóbbu Casamance, mais dama ne ko tey damay signé.
Waaw.
Ndax ñoom làmb ji da leen a jaral lu nekk. Di woo suma nijaay nekk Waalo, di woo suma mag yaat ma, di ko xamal ne ko làmb ji sa làmb la, làmb ceddo la. Mbër bu si am looy sig saaga si sa biir mémoire dañ lay jël teg la fële. Ceddo bi laa indi amatuma lu may siigi saaga suma vie.
Wooteel.
Modou kii lu mu indi daano.
Waaw, wooteel.
Avant tout damay nuyu.
Yow mënoo bàyyi sama micro bi, man maa koy téye yow.
Waaw Modou, sama yaram moo tàng. Billahi wallahi taala, su fekkee dama tiit, Yàlla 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 ma Ama neex mu ngi fi, combat rek lay xaar.
Ana ama neex yow. Waaw.
Di nuyu équipe lépp 10 000 problème mu ngi fi, combat rek lay xaar.
An 10 000.
Barki Serigne Touba di nuyu.
Di profité di nuyu suñu papa Père Cheikh Niang ak Père Max Ba, suñu Père Cheikh Niang yéen mënuñu ko fay ndax su lu ñu nekk.
Bàyyi ma teel la, bàyyi loxo.
Waaw, di ñu jàppale te Yàlla rek tax, amul xale bu ndaw bi, amul ku mag yi, gën a nekk ndaw si kooku la gën a mën a sonn. Di ko ñaanal jàmm, li mu bëgg si njabootam Yàlla ko suñu borom bi defal.
Kii keroog bi xale yi yàqee arène bi moom moo indi entreprise am defaraat chaise yi. Làmb ñoo lay remercier, tàccul leen ñu Père Cheikh Niang, président équipe Lansar bu baax a baax. Aja wooteel.
Modou dañoo war a bàyyi ñu wax, xam nga la moo tax promoteur bi day door a tëgg.
Wooteel. Non, parce que làmb ji jotagul, amaat ngeen fi yeneen bis yoo xamante ne dañ koy defaat.
Waaw, xam nga la lañ bëgg ah. Take mi ñi ngay jàppale ko mu mobiliser.
Waaw.
Man ñi may jàppale.
Aca wooteel, waaw, wooteel, wooteel.
Di nuyu président écurie Lebu gi Calaw Diop, suma doomu ndey Fata. Di nuyu entraîneur yëpp, Babou Kale Idi. Di nuyu suma entraîneur Mbaye Anne. Xam nga di wax autorités yi nekk Tëngéej yëpp ñu génne jàppale ñu. Sococim na jàppale, xam nga doomu Tëngéej muy Iliman Lo. Valda na ñëw jàppale wa Iliman Lo. Xam nga di wax nag Abdou Ndiaye mii sunu mag la, sunu lépp la, di ko woo mu jàppale ñu ma Alpha 2 ci combat bi. Di nuyu nag monsieur le maire Aline Mar Layti Balaye Fall borom Thiès, nee na ma combat bi lépp maa koy res. Kon Balaye ñu ngi lay wax lambu Iliman dem nga dugal sa loxo.
Aca kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Momo ah bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñuy moom, Mam Bamba yaa ñuy moom gaay.